Lay am fii ci arène nationale. Yaakaar naa présenté nañ combat yëpp, grand combat bi nga xamante ne moo ci des ci diggante ñaari champion yi. Bu baax, yaa ciy kan?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Yow yaay kan ba pare?
Ah, man la Jal Diop bu Pikine.
Jal Diop Sangomar. Yaa tuddee sa bopp Jal Diop?
Sangomar bu Pikine. Maa tuddee sama bopp Jal Diop bu Pikine.
Acca, jàmbaar, yow?
Waaw, man maa bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo.
Koo xamul dégg na ko.
Acca, kon bébé Modou Lo la ak Jal Diop Sangomar bu Pikine. Koo xamul dégg na ko. Kii nee na mooy borom Ndakaaru Njaay. Jal Diop, dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñi ma àndal ñëpp. Waaw, di nuyu sama mafia bi ñëpp. Waaw, di nuyu sama waa koñ, waa Talib Bes deuxième robinet. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa garage ñëpp maa. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama papa. Sama papa dafa sonn si làmb, billaay walaay taalaay. Waaw, boo ñaan nag maa am daa am benn kii bu ma xëy lancé quoi. Waaw, moom sa papa démb la woon, di bi muy nekk xale la ba tey, ba bi muy màggee nii, damaa bëgg mu ñëw jàpp si làmb ji quoi. Moom lancement moom daa koy wax, billaay walaay taalaay.
Tey sa adversaire jël la, nee na ku ko xamul dégg nga ko.
Waaw, non, nice. Moom wax jooju loolu wax nañ ma ko avant ñuy kii. Ñëpp.
Maanaam Gars yi xam nañ ko.
Waaw, gars yi xam nañ ko. Waaw, amul problème.
Waaw, maa ko may sens.
Amul problème. Saraxu ma, saraxu ma la de, Yàlla xam ne saraxu.
Maanaam boo déggee ki ngay bëreel, ku ko xam
Saraxu Fallou ngi
Da ngay yaru rek ko daan la nànk. Da ngay yaru rek.
Waxu mbër la.
Boo yaruwul nga dem jël laa lay daan.
Waxu mbër la.
Laa la wax nag.
Waxu mbër la.
Boo yarul, bàkki Sëriñ Tuubaa bàkki nga dem jël laa lay daan.
Waxu mbër la, loolu ngay wax na waxu mbër la.
Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq, maa la ëpp xam-xamu bëre fuuf.
Nice, waaw.
Li may entraîné doo ko entraîné, li may bëree doo ko bëree. Yow dafal nànk rek. Maa la mën, maa la ëpp doole, sa la ma lay daan bu neexee Yàlla, par force nag, si par force.
Acca, may ko léegi. Yow, ba nga déggee coow li, bébé Modou Lo?
Waaw, non, bébé Modou Lo moom man musuma kaa xam quoi. Man fii laa xamee. Dañoo daje fii nii, méta wooñu rek, mooy loolu quoi. Mu laaj ko pare nga bëgg na wala bëgg, man tam ma ne ko bëgg naa quoi. Man làmb laa fi nekkal. Waaw, dama di doomi mbër. Man dama di doomi mbër man quoi. Voilà, di tar bëgg tar bi làmb. Voilà, waaw, dafa am ñu bëri ña ñu topp sama ginnaaw. Gars yi nee naan duñu ma xam de. Billahi wallahi taala, sama deuxième combat la ñuy xam man maay kan.
Loo nar ak sa adversaire bi le jour du 23?
Kii lu ma koy wax, kii barki alquran karim, kii man maa ko mën, maa ko ëpp doole. Te billahi wallahi taala, bu ma ko jàppee dama koy daan.
Moo la mën, moo la ëpp doole, te bu la jàppee
Ah, day fay, ah, damay fay su boobaa. Yow maa la gën a nekk xale. Maa la gën a Kii maa gën a nekk xale, maa gën a ñeme entraînement, maa gën a féetee xale, ëpp ko entraînement, ëpp ko sañ-sañ, dàq kaa bëre.
Mais boobu léegi yow masque bi doo ko dindi tuuti mu xam ne.
Sa par force nag, bàkki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ma la kaa waat, musuma laa waat si làmb, mais billaahi wallaahi dama koy daan.
Taalibe sëñ Babacar Sy nga.
Yàgg na bu mag.
Waaw, non, yaa ngi
Nga ne da nga koy daan.
Mais Sëriñ Tuubaa mooy sama maam.
Dëggal loolu.
Man Tuubaa laa jógee ñëw fii. Day def nànk rek, da nekk fii di ndellu.
Lan moo la dugal ci adversaire?
Non, kii ñëw pour may ko sens rek, teg ko maam comme fu ma tegoon gaay bi paase rek, fu ma tegoon gaay fa laa koy teg rek, incha Allah.
Nga Jal Diop bu baax.
Xawuma ko ndax tojut fenn, ku tojut fenn noo koy xamee?
Lu tax nga may ko sens ko?
Ah, ndax moo ñëw di may saraxu. Ah nag, wax dëgg Yàlla, nit nag bu ñëwee ba day yelwaan di sax maa toog di jooy, toog di jooy, nga mën nga may sens.
Mais may sens boobu noonu mbaax du coûter cher parce que
Maa maa nga may sens ndax lab jour woon amoon sa droit ñëw fii, mais ñun ñoo ma woo, méta moom woo ne ma carrément am na ku ma bëgg a tëggal, daa bëgg combat yi ñuy ñaar.
Mais doo ko jàkkaarloo caméra.
Non, moom laa bëgg jàkkaarloo moom mii, wan ko ne moom du dara, wan ko ne yow doo dara, maa la mën, maa la ëpp doole.
Bu leen laalante, bu leen laalante.
Taxul nii rek, yaa ngi may tufli.
Waaw, maa tey.
Mais lamb ji Arbitre sifflé nu muy
Eh, maa tey.
Maay tufli bi ngay wax ni di tufli nii rek.
Yow jour combat dama lay daan ba doxot sa kaw, dama lay daan ba doxot la.
Waxu ñàkk fayda yooyu.
Moo waaw, ñun da ngay lañ jugee, ñun ragaluñ loolu, ñun du xotteeku. Waaw, yow lu gën a
Gis nga kii nii.
Waaw.
Wax naa leen benn wax toujours fii nii, ma wax naa leen ko fii, mais gars yi bàyyi ñu si xel.
Waaw.
Nee naa leen gars yi, sama deuxième combat dañuy xam man maay kan. Billaahi wallaahi taala, gis nga bis bu ma jugee, bis bu ma jugee laa la wax, bis bu ma jugee fi may jugee di ñëw.
Waaw.
Riir bi may ñëw.
Waaw.
Nga xam ne man ay anuma ay xale, ay magum làmb laa àndal, ay magam jëmm. Kii nee na man toju ma fenn, mais ñii nii laay am lu ma leen wax, ñii nii, ñii nii. Billaahi wallaahi taala, jour ba laa leen wax ni de, Jal Diop bi fi ngeen toll di ngeen dégg muy riir.
Jal Diop.
Kii dina xam lépp dëgg la. Man la Jal Diop bu Pikine.
Nga ne rab bi day ñëw.
Rab bu mag bi, billaahi wallaahi taalaay. Wala dégg, man sama koñ daa leen wax ni de, sama koñ.
Waaw.
Sama koñ lu muy rëy rëy rëy, àdduna la, benn mbër la am muy man. Sama gox benn mbër kese fàllo ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Benn mbër la am muy man. Dama di doomi mbër. Billaay walaay taalaay.
Ci sañ-sañ bi.
Ci sañ-sañ bi. Gis nga kii nii dafa foog loo xamante ne dafay nax boppam quoi. Kii dafay yaakaar ne man benn moso febere kaay la ngay ñëw rek jàpp tër. Kii dinaa ko daan jël boo kii dégg ma de, dinaa ko daan jël bu ko bett, te jëli bu ma koy daan jël bu gaaw laa koy daan. Kii billaay fu ma ko jàpp mu tëdd, dina xam ne adversaire yi bëri ak man.
Loolu waxu mbër la, loolu waxu mbër la. Ma ngay toon nag si nekk, maa ngi dégg mu naan deuxième combat si rek gars yi di xam. Waxal dëgg nag, le premier combat la daanu quoi, kenn du ko xam. Deuxième combat mën ngaa góorgóorlu quoi, Yàlla may la ndam.
Daanu ma de.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke da ngay daanu.
Daan fàlloo ngi nii.
Mais combat bi daal, bii da ngay daanu, bii da ngay daanu, bii da ngay daanu.
Yow koo daan? Yow koo daan?
Waaw, dama daan.
Waaye koo daan?
Yow li jëndi maa yow rek.
Yow koo daan?
Li jëndi maa yow. Yow kañ ngay comprendre bu ma la
Man ñi ma daan bëri na. Man ñi ma daan bëri na, ñi ma daan.
Moom da ciy bokk moom.
Incha Allah, par force nag.
Naxa sa bopp nag, du ma si bokk de.
Dégg ma de.
Nee ci gaal bi ngay dugg.
Yàlla xam ne du ma si bokk.
Robo ba feesagut. Sa incha Allah, par force
Yow Tëngéej amul nante. Waaw, nga sa booy nekk fi di dagg seen yaram. Tëngéej amul nante. Soo ay fii suñ toolu maam la de.
Seen toolu maam boobu, sama Sama tooma moo ma jox terrain fii, muy Modou Xarañ Lo.
Dafa nante. Sa tooma bu xew nga naan ay
Ah, maire bi.
Maire bi.
Mooy maire Pikine.
Waaye du maire Pikine de, mooy président Pikine.
Gëmal sa bopp nga naan ay.
Mooy moo ma daggal fii terrain. Incha Allah damay fondation, damay yëkkati par force nag.
Gëmal sa Bopp.
Sama ngi woo si combat bu baax a baax.
Mullo dalaa xam. Xel du sa xalaat.
Acca léegi yow ñan nga Làmb ji?
Gëmal sa bopp. Waaw, lamb ji maa ngi si woo Boy Niang laa si woo quoi. Waaw, di ko wax moom li ma koy dellu di ko wax rek laa koy wax.
Kenn du ñëw.
Li koy dellu rek di ko wax laa koy wax quoi. Moom sama papa démb la.
Kenn du ñëw. Kenn du ñëw.
Moom sama papa démb la quoi, war na alxuraan. Di woo waa Pikine yëpp, di woo sama papa yi nekkoon ba ay père Orgueil, grand Jazz, ñoom ñëpp maa leen woo si lamb ji. Billaay walaay, di si woo Ama Baldé général. Waaw, général bu Pikine nag maa ngay kii quoi, ne ko décourage quoi, lamb nii la demee. Billaay walaay, mënoo dëkk tamit chaque jour tamit di daan quoi, yooyu noonu. Des fois da ngay daan, des fois nga daan quoi, te ki nga daan war na ko mën a daan quoi, ci ay tolo tolo jóge biir bis mi ndaaraan la. Waaw, di la naan mbër defarul rek, ndax ñoo doon nekk feenee. Waaw, di ko wax lamb la rek, noonu la demee. Waaw, di Ama Baldé, waaw, di ko ñaanal moom tamit defar contre mook Franc bi. Ama ndaanaan nga, billaay walaay taala, boo jógee Pikine ñëppay jug. War na ay Pikine Dakar, di ko ñaanal si lambam ji nii, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, ay Boña Boña, yàlla na ko Yàlla may ndam contre Reug Reug, incha Allah di nga ko am. Ñun maanaam ku ñu yab rek dafa fekk ni fan yi nii nii na rek ay coow am nii rek moo tax nga ñuy jàpp quoi, mais ku ñu xam-xam ne ñun ay jàmm. Waaw, di woo waa garage mécanicien yi. Booy bàyyi sa tufli bi, yaa ngi tufli nit ñi, bàyyi nit ñi wax ngay wax di yuut nii rek. Waaye simi sa lii waaye ngay mel ni crème glace nii.
Yaa kan ba may sumiloo?
Mooy ko bul bul bul.
Moom.
Mais booy xanaa caaf nga ndékkee yow.
Yow nag mër sa loxo léegi nii ak ku la gisut. Fi nga nekk si ginnaaw fii mécanicien bu toll ni yow doo lekk lekk bu baax. Waaye toppal fële. Aan lay boros.
Defal nii.
Waaye yow kanam gu aasa gi.
Waaw, defal nii. Ngay mag nga naan nii. Waaw, di nuyu gars yi yëpp. Waaw, sama ay ñoom père ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu sama papa. Sama papa maa ngi ne man sama papa entraîneur u làmb la. Billaay walaay, man su ma bëree damaa war a bëree, bu ma bëree damaa war a bëree. Waaw, bii Jal Joob Sangomar, Jal Joob bu Pikine la.
Jaajëf. Acca bébé Modou Lo, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Tëngéej di woote ñëpp nag. Waaw, di leen wax ñu jàpp si combat bi. Di woo waa Jolof, waa Touba, ñun ñëpp maa ngi woo si combat bi ñu jàpp si bu baax. Di woo nag di nag di sant gars yi ma ànd ak ay ñoom Ouz, maa ngi ñoom Ouz, ay ñoom Alo, ay ñoom Baye Modou Leuz, fàttewuma la ak Sëriñ Touba. Day wax laam ji seen laam la. Di soo ñëpp nag, di soo Ñaambay, Ñaambay maa ngi woo si combat bu baax a baax a baax. Di wax nga jàpp si nag, yaa suñu grand. Waaw, di soo ay ñoom Paka Boy, di soo ay ñoom 2S, di ko ñaanal combat, yàlla na ko Yàlla may combat. Naka gaa yi jël kooku, naka gaa yi jël, champion la, dafa war a bëre. 2S borom signal lu leer bi, borom top 5 yi, naka gaa yi jël mu bëre. Gaa yi boobu ba léegi ñu ngi daw avance, nañ ko jël mu bëre. Di ñaanal nag sama doomu ndey daa am combat muy Ouvli, maa ngi koy ñaanal combat lii, maa ngi koy ñaanal victoire. Di ko ñaanal nag bëri tëgg ci am combat yëpp, maa ngi lay ñaanal victoire. Waaw, wasalaam.
Acca jàmbaar, yow kan nga fàtte nga ni?
Waaw, maa ngi nuyu nag ko sama turandoo quoi, ki ma tuddee. Waaw, bak maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko woo si làmb ji mook ay alo waa garage yëpp maa ngi leen woo. Waaw, di si woo mafia Daaguraan bi yëpp, quatre côtés yi nga xam ne ñoom war di nuyu. Waaw, di si woo waa jamono, waa Bokk Joof digg daaru, di si woo waa Cité Stade, xam nga waa ay seen ndam bi fuur bi ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Waaw, waa Kaban mafia bi maa ngi leen ay waa Terestan, waa mafia ak sa gardien sama boy, làmb ji seen làmb la. Le 20 bi damay def open press bu rëy, te billaay walaay open press laa kii maa moo ñu def open press. Ku nekk bis booba média yi ñëw, ku teg sa tànk, billaay walaay di nga yaakaar ne mbër bu mag sax mooy bëre si jour boobu noonu. Billaay walaay taalaay.
Tiwaawan laa open pressé. Dem ziar général ñëw daan la par force nag.
Man taaliba Seex laa comme yow.
Maa la gën nekk taalibe Seex.
Lébu laa comme yow.
Dégg nga de, maa la gën.
Yow maanaam da ngaa umpale yow.
Yow foo nekkee lébu?
Acca
Yow foo nekkee lébu?